Nga ne Sénégal da ngay gis nit sàcc fa milliard, après ñu tëj ko quelque temps, waaye kee day sàcc portable ñu ko ba sàcc yi dem xam nga tax kii di sàcc milliard bureau la jiite wala leneen rek dem coppet dugal si poosam. Mais gis nga kii di sàcc téléphone day fekk benn maam Waalo taxaw ci kaw tëli bi di xaar taxi, paaka la koy teg ne ko andi téléphone bi yow. Maam Waalo bu ne maa bañ rek mu jam ko. Ñaata nit la ñu rey ndax téléphone? Noonu nañu wante dëgg. Nit dem sàcc milliard moo gën a oyof nit ki ñëw sàcc téléphone, parce que kii di sàcc milliard ko du rey kenn, mais kii nga xamante ni moo yor téléphone di ko sàcc jam na si nit, rey na si nit. Ñaata yoon nga gis nit ñëw kërt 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 dugg kër jàmbur pour sàcc benn écran plat bu 100 000, mais borom kër ga bu yeewoo kii kan la woo, nga gis ñu door ko birig mu dee. Moo tax yooyu buñ la si jàppee dañ la si tëj 20 ans, parce que souvent dañuy àndaale ay paaka ñiy yore seen càq-càq yi. Da nga mës a gis kuy këf greffage u jàmbur ñëw këf rek daw. Da ngay gis bu nit ñi ñëwee sax mu génne paaka naan ku ma jege ma jam ko. Tey bu simol amee ci làmb yi lan ngay gis? Du ay paaka, ay pistolet, ay jaasi. Ñu mel noonu boo leen jàppee, est-ce que da nga leen di tëj 2 semaines? Da nga leen di tëj 10 ans, da nga leen di tëj 5 ans, parce que si simol yi mën nañ la si rey, mool lañ lay door nga dee. Waaw, diw dem jël xaalis sàcc ko naajement, dóorul nit, xasul nit, kiiwul, kooku ñu jàpp ak nit koo xam ne pour mu sàcc téléphone bu 30 000 foog mu jël paaka jam la. Bakkan dafa foor, mënoon nga am milliard mënul jënd nit. Donc loolu yëpp tey day compter, surtout tey vol yoo xamante ni vol avec violence, rawatina souvent da ngay dégg ñu ne la vol commis en réunion, surtout guddi. La plupart bu dee guddi day gën a aggraver mbir mi. Bu dee tamit dañoo dem utiliser moyen de transport muy moto wala taxi, yooyu yëpp tey dafa garaaw, yooyu yëpp tey délit yi garaaw a garaaw a garaaw. Donc nag mu ngi noonu. Léegi nag Mame Wallo, léegi yow exactement lan nga bëgg léegi Sénégalais yi nan lañ la bëgg dimbale? Da nga bëgg jëli avocat?
Waaye Sall ngaari kaay.
Waaw.
Bala ñuy kii Maam Waalo, fi nga daanelee rek foofu laay génnee. Gis nga ki sàcc yor paaka bi di agressé, kooku dëgg la li mu def moo gën a garaaw, ndax dafa ñëw boole ko paaka pour rey la. Mais est-ce que xam nga ne ki sàcc milliards yi cause boobu yëpp moo ko causé? Parce que moom mi nga xam ne moo fekk réew moo xam ne réewu néew di doole la, ñu dénk ko alal goo xam ne daf koo war a jël utiliser ko ba ñi nga xam ne amuñu doole ñu mën cee gis seen bopp ba mën a liggéey ba duñu sàcc. Yow nga jël alal googu yëpp ni ko fuuf lekk ko. Ki nga xam ne entraîné na ba ponkal, amul opportunité bu mu liggéeyee, gisul lu mu lekk, gisul lu mu naan, ndeyam a ngi feebar, baayam a ngi feebar, kër gi dara amu fa, mu génn gis Maam Waalo mu yor téléphone am, mën na koo këf parce que amul benn solution. Donc solution bi tey ki nga xam ne moom la ñu war a tëj tëj gu dëgër gi mooy ki nga xam ne moo jël alal gi nga xam ne àddina bépp dañ koo bokk, mu jël ko lekk ko ba tax ñi nga xam ne amuñu doole, amuñu solution, amuñu lu ñu liggéey, ñu jël paaka di wër di jami nit, di rey ay nit ak nangam ak nangam. Maam Waalo nag yow actuellement ku la yërëm nga soxla ak ku la dimbali. Yedd yërëm moo ko gën. Sénégal nag jamono jii xaw ma woon jamono yi ca ginnaaw de, waaye jamono jii ku am sa doom mu nekk Sénégal su baaxee du sa kàttan, du sa mën-mën, du sa mën a yar, Yàlla la. Parce que Sénégal jikko yi yàqu na bu yàq yi tolluwul ci yàqu, yexeet la toll. Yow boo baaxee sax yiw yar sa doom ba sa doom baax, bu génnee ci mbedd mi dajeeg borom jikko ju bon mu yàq jikkoom. Su génnul ci mbedd mi ci réseaux sociaux, déglu ma, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw te nga tekki sa xef yi Maam Waalo, dindi sa xef yi, xef yi dindi ko, dindi wekkil ma sa xef yi ngay mel ni ndey géey nii. Dama ne Sénégal la ne waxuma ngir affaire mbaay ak sénégalais nangam, je dis par la vérité. Sénégal gi ma gis, loo baax baax baax, loo yiw yiw yiw, loo sell sell sell, loo yar sa doom ba mu baax a baax a baax a baax a baax, su sa doom baaxee bul bàkku bul tiitaru, neel jërëjëfe Yàlla yow mi nga xam ne yaa ma yaral sama doom.
Jeex na.
Ndax Sénégal di nga baax yiw jël sa doom tëj ko yar ko mu génn benn fan Gis ki mbedd mi jikko joo xam ne du jikko jooju la ñu yor ci kër gi, mu copier ko. Su mënut a génn, réseaux sociaux baa ngi nii, day toog taal téléphone am, dina jàkkaarloog borom jikko ju bon, mu jàkkaarloog moom di wax wax yoo xam ne danaan lii du leer bi ñu sama waa kër yar. Kon tey pour nga yar sa doom biir Sénégal pour mu baax rek, sant suñu borom. Barki démb dafa am benn xale bu jigéen bu yëg ci benn live, mu ne man dey dama jëloon sama doom yóbbu ko Sénégal, ne dama ko fay yar, ndax Amérique gii kenn du fi yar sa doom. Waaye sama doom ji ma yóbbu woon Sénégal yari ko, sama doom ji ma fi bàyyi fii ci Amérique, nga xam ne ñu ne pour nga yar fi doom mu baax yombul, ñu ne doomam jooju mi ngi jàngi suba ngoon, apply ci McDonald di liggéey. Nee na doomam ju jóge Sénégal te demoon ca daara ja yaru ji, kër ga mu dëkk dajj na ko, kër ga mu dendal néebo yi dajj na ko, parce que fit wi ngay amee biir Sénégal, capable gi ngay amee, laisser aller bi ngay amee, nga ñëw ci dëkk boo xam ne dañ la naan kenn du la dóor, kenn du la laal, kenn du la jege, ku la laal woowul police. Nga am fit, américain yi duñ la ñeme parce que tàmm nga xeex, sëlëm nañ la suuf. Donc tey problème bi am mooy képp ku sa doom baax biir Sénégal, muy pauvre beeg muy ki am ak ki ñàkk, santal suñu borom. Plupart nag ñi nga xam ne ay néew di doole lañu, pour seeni doom yaru, c'est une chose très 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 difficile, parce que benn xale pour nga yar ko da ngay am jotam. Xale pour nga yar ko da ngay am jotam, jël sa temps ci moom, di ko toppatoo, nekk fi pour moom. Ñi néew doole nag, bu nu yeewoo lijjantiwuñu xale yi, 5 heures du matin la ñuy xëy dem seen yoon, ñu ngi wuti lu ñu lekk ak lu ñu def seen biir. Xale bi bu màggee mooy débrouiller ndékkam, yaayam dem na wuti lu mu lekk, papaam dem na fanaane feneen foo xam ne kenn xamu ko. Xale bi bu màggee mooy wut lu mu ndékkee, su amul lu mu ndékkee day génn ci mbedd mi, baas bu mu gis ñu ne ko lii ngénte la, mu toog di xaar ko desal palaatu laax mu lekk ci. Su paree toog xaar musique ba mu fecc ca ba kontaan, heure añ jot ñu teg ceeb ya, bu ñu lekkee ba pare mu lekk ca ceeb ba, ñëdd ca soos wa, téye ca yax way seeñu. Bu ngoon nga jotee mu toog xaar wasin wa sañse ba génn, seet ba sañse, mu tàccu ca sabar ya, fecc ca musique ba. Bu ngoon nga mu lekkee ca vermicelle ya. Bu yaayam ñibbisee 8 heures ci ngoon, mu ñëw ne ko yaay ñëw nga, yaay ji ne ko foo demoon, mu ne ko ngénte li ci ginnaaw koñ bi laa demoon. Donc tey pour nga yaru c'est pas facile, parce que yaay talu la, papa talu la, dañ laa jur rek teg la fi ne la débrouiller. Sénégal da ngay juddu rek débrouiller sa bopp, yow mi nekk xale. Mbedd mi gis la di la yar, te mbedd mi duñ la yar yar gu baax, parce que ku nekk ak sa jikko. Kër Njaayeen dañuy génn ak seen jikko, kër Jóobeen génn ak seen jikko, kër Pereira génn ak seen jikko, kër Gajage génn ak seen jikko, kër Jaxumpa génn ak seen jikko. Ku ci nekk mbedd mi tëb, bruit bi dem, musique yi fii, sabar gi fii, mécanicien yi naan xeen xeen, soudeur yi suude, jaaykatu mbalit bi, oto mbalit bi, car rapide, musique yeeg lépp, bruit boobu yooyu yëpp pour nga perturber wu day yomb. Nga xëy nag màgg, amoo loo def, liggéeyoo, xëyoo, gontuwoo, gis sa yaay di dund coono goo xam ne nii tey bëgg nga mu denc, nga xëy dugg ci affaire agression, dugg ci affaire sàcc ak dugg ci affaire banditisme. Loolu mooy am. Mais xale yi nañ leen yërëm, dimbali leen. Te loolu nag mi ngi commencé ci gouvernement bi. Gouvernement bi moo war a jël xale yi yar leen. Yar bi muy yar xale yi mooy ñu téye butit yi te bàyyi jur bi. Nañu bàyyi jur bi. Chine ba ñu bëggee baax, Chine ba ñu bëggee yar ay nit, Chine ba ñu bëggee defar ay nit, dañoo arrêté jur gi. Chinois yi daanuñu wasin, dañ daan waccu, dañ naan woo doom génn, woo doom génn. Maawo daa ñëw ne leen yu chung yaxun chung yang chung chung hañ. Ñu ne loolu la, mu ne leen ku fi jurati doom sa doom dootul am kayit. Ñaari doom lañ leen may pour ngeen mën a yar doom yi, parce que doom yi bari kenn mënu koo yar. Nga toog yar sa doom, am sa ñaari doom, xëy di dem di liggéey, ñëw di defar doom yi. Tey chinois yi ñoo nekk première puissance du monde, ñoo koy xëccoog Amérique. Sénégal bu ñu bëggee mu baax, nañu bàyyi ñi nga xam ne amuñu doole, ñu wàññi seen njur gi. Ku ci nekk am sa ñaari doom, gouvernement bi taxaw mën leen a jël en charge, ñu jar doom yi. Lu ko mooy nii rek lay demee. Xale yi dañuy judd, te tamit nag xale yi nañ waxante dëgg. Loo taxaw naan duma ko def, daa fekk yow nekkoo ci situation ko koy def. Soo tiimee agresseur bi naan duma agressé, man yar nañ ma duma agressé, lan moo tax muy agressé? Yow situation ba agresseur ba nekkoon, boo fa nekkoon la muy xalaat noonu ngay xalaatee. Yow mi ñu yar ba nga baax, santal suñu borom. Ki nga xam ne nag yaruñu ko ba muy def lu bon, di agressé ka naan sàngara, fa mu nekk fa mu toll, bu ñu dóor ko muy dee, parce que kiy agressé xam na ne buñ ko jàppee bakkanam day faatu, Parce que agresseur demul agressé ji borom alal gu am yërmande. Day fekk moroomu pauvre am ni moom, te pauvre yi duñu woo police, dañ lay riic ay xeer ba nga ne dàcc. Ñu jël la suuf.
Léegi sëñ Pape, il est 5h30 presque. Léegi maam Waalo.
Solution pour Maam Waalo.
Waaw, léegi Maam Waalo, man de li ma lay conseil mooy néew ma la nga bàyyi sa doom yi, néew ma la bu leen wutal avocat, néew ma la bu leen dem seeti, mais dama ne warul tax ngay froissé, warul tax doo lekk, warul tax doo naan, warul tax ngay xalaat ba jékki-jékki ba amee dépression. Man foofu laay waxee sànq. Mën nga leen wutal avocat, mën nga dem di leen di seeti kaso ba, waaye nag sangul ba set, lekk ba suur, taalal sa live, jaayal comme ñépp. Man daal loolu laa la bëgg wax. Léegi joxel sa numéro Wave. Bépp nit buy seetaan bu amee yéene ci yow muy 1000 francs wala 5000 wala 2000 wala 100 francs, may la ko te Yàlla tax. Xëy na nga dem wuti beneen avocat wala nga xool jënd beneen lii nga liggéey, je sais pas. Gars yi daal am nañ yërmande si yow. Donc mu ngi noonu, joxel sa numéro Wave. Man maa ngi am lu mu lay yónnee nii vite fait. Sëñ Pape xëy na dina am lu mu lay ak yeneen. Am na gars yi am na yërmande si yow, c'est pas forcé. Ku am yërmande si moom rek mën nga ko envoyé sa Wave. Bu amee 100 itam yónnee ko, ku am 1000 francs yónnee ko, ku am ñu jàppale ko rek te Yàlla tax, parce que yéen ñëpp gis ngeen que elle se sent pas bien. Donc ñu solidaire rek jàppale ko. Xëy na ñu bari tey feebar na, ñu soxla noonu dimbale autre, mais tey gis ngeen ko. Donc mu ngi noonu. Donc joxel sa numéro bu am Wave ak tur bi pour ñi nekk bitim réew wala leneen.
Non rek, bàyyi rek, après dinaa jox sama numéro. Garaawul, maa ngi jaay pam. Bu ma amee sama 10 dërëm mat muñ. Su ma amee sama 20 ma jaay.
Waaw. Tey ngaa joxe sa numéro Wave, ñi am yéene may la ko ndax say càmmiñ, say leneen ak leneen, c'est juste ça. Joxel sa numéro Wave, ñaanoo fi kenn, ñun ñoo am yéene may la. Ko am yéene may la, boo si amee sax 1000 francs, boo xëyee suba nga jëlee ko tàndarma, je sais pas luy problème bi. Ah waaw, nit boo amee problème kay dañ koy soutenir.
Waa jël 77.
Wax dëgg Yàlla nag maam nag jëlal ñu dimbali la, soxla nga dimbal.
77.
77.
227.
Gars yi, commentaire leen numéro bi foofu après. 227.
05 61.
Xanaa sa doom bi nekkul foofu joxe numéro bi comme yow moom da ngay gëmantu.
Mu ngi nii.
Waaw, mu ngi noonu.
227 05 61.
Waaw, donc mu ngi noonu, Maam Waalo Ngom moo nekk si Wave bi. Man yónnee naa la foofu, boo xoolee am na lu ñëw foofu. Du yaa ngi téye Wave bi?
Waaw.
Waaw, léegi Maam Waalo moo nekk si turu Wave bi. Numéro bi c'est le 77 227 05 61. Ku am 1000 francs nga may ko te Yàlla tax, ku am 100 nga may.
Non non, garaawul de, doy na. Yow li ma yónnee rek baax, li ma yónnee rek baax na Kaliphone.
Yee. Maam Waalo, arrêté waaye man bala nga wàcc live bi tamit ko donc koo fi ñaan wala leneen.
Maam day bopp bee dem fi mu nekk nii de sama waa ji.
Ah non, fii ñaanoo fi kenn, ñun ñoo la may, am nga droit nga naqar, nit ñi ñëw jàppale la seen naqar.
Day maam mayal nit ñi jàmm. Dëgg Yàlla.
Nit kay même bu amee dëj, nit ñi bu ñu ñëwee dañuy jaale, da nga ñaan kenn. Ah tamit. Donc mu ngi noonu, 77 227 05 61. Bul seentu yaakaar ne nit ñi dañ ne da nga dem ci live bi di wut cagnotte, wutoo fi cagnotte, ñaanoo kenn. Dañoo toog fi doon expliquer problème bi, nit ñi am yërmande si yow. Ku am 100 la may la, ku am 1000 francs may la, ku am 500 francs may la, et puis mu ngi noonu.
Maam Waalo rek kii du niti kese.
Waaw, waaw, jërëjëf sëñ Pape. Sëñ Pape a ngi nii, sa nijaay, sa xarit yónnee na 10,000, maa ngi la koy yónnee.
Man
Donc mu ngi noonu. Waaw sëñ Pape, jërëjëf.
Maam Waalo rek man bu ma mënoon a dugg ci biir sa TikTok bi ba buddi sa xef yi, ma mënoon a buddi sa xef yi.
Waaw. Numéro bi waxaat ko mooy lan?
Maam Waalo doon
227 bi moom la. 227 07 61. Waaw, baax na, moom la. Ok, yónnee naa la foofu 10,000 Pape Mbaye.
Kali ñëw na.
Xoola, boo xoolee foofu ñëw na.
Waa, gis naa ko, waa,
Kii la téléphone.
gis naa ko.
Pourquoi tu m'as pas invité?
Jërëjëf Faye Pape.
Ah.
Maam Waalo rek.
Waaw, Pape Mbaye moo la may 10,000. Xam naa am na ñeneen ñu lay may foofu 100 francs wala 500 wala leneen, bul xeeb dara.
May leen ko dara, yónnee leen ko.
Waaw.
Maam Waalo dafa baax, yow moom da nga baax xam ba pare.
Waaw, nit ñi ñoo am yërmande si yow, defuñu ko pour yow, dañ ko def rek te Yàlla tax, parce que sénégalais ñun ñëpp bu ñu gisee
Kaay nag wool ma sa doom ju jigéen, wool ma sa doom ju jigéen jooju.
Mama.
nit ku nekk dans le
Mama,
Ah.
désarroi dañ ko.
mama yaa ngi may dégg?
Waa.
Mama yaa ngi may dégg?
Waa.
Conseil bi ma lay jox mooy yaa ngi toog ak sa yaay ci télé bi, yaa ngi gis li sa yaay di dund lépp, yaa ngi gis sa yaay naqar gi mu dund lépp, dara tëwu la ci. Yow actuellement.
Yow yaa war a nekk sa gaynde yaay. Naqar gi sa yaay dund, coono gi sa yaay dund, tey yaa war a nekk ku koy faj. Jëlal exemple bu baax ci sa yaay. Loo nar a def lu bon, loo nar a def luy toroxal sa yaay, xalaatal sa guddi yaay yi mu toog. Sénégal gépp toog, 5300 personnes toog, mu toog fii, sénégalais yi di ko yërëm aki muy wax ay mititam aki di wax xolam bu naqari. Yow xoolal ci lii. Boo naree def lu bon sax, xalaatal sa yaay. Soo naree def lu ñaaw, xalaatal sa yaay. Yow fexeel ba nga ñafe, nga nekk doom ji nga xam ne mooy fomp saranguñu yaay yi. Nekkal doom jooju nga xam ne tey yaay taxaw, ñu naan sa yaay xol tàngoon na ca yee temps, waaye xol seddaan na ci yi temps. Yal na la Yàlla may gudd fan, Yàlla may la wér, Yàlla eggali sa ndaw. Waaw, sa yaay jàmbaar la, sa yaay gaynde la, sa yaay jigéen ju baax la. Waaw, te fi mu ne kuy yërëm nit, boo nee jàkk sa yaay ji, war nga koo mën a yërëm. Te dara tegu ko ko lu dul ay doom, say frère, say broda ñoo am problème. Sa yaay misère ci bay jooy. Ku xool Maam Waalo, xool photom yee ci ginnaaw, xam ne Maam Waalo melul nii. Jigéen dàqu ko, jigéen gënu koo jongama. Tey li ma la ne, am na ñoo xam ne tey lu njurul àqu njureel bu rëy rëy rëy, lu doom ak ndey jegewante, seen doom yaa ngi ci kaso bi, faalewuñ leen. Ñii jël nañ seeni doom laxas leen sànni leen. Am na ndey yoo xam ne liggantewuñu seen doom, dañoo mel ni ay baay. Waaye tey Maam Waalo tey amul benn problème, toogul fii naan sama luyaas, parce que bañ koy may xaalis sax dafa ne maa ngi liggéey, maa ngi jaay sama maa ngi jaay, maa ngi dund. Donc tey kii warul xaalis, warul dara, njabootam la soxla. Yaay joo xam ne nag da ngay care about sa njaboot, di stressé ngir say doom, soo ko amee en tant que yaay, da nga koy jël nga sagal ko, teral ko, jàppale sa yaay bu baax. Nit ñi bëgg nañ la, dama lay gis ngay toog di jaayal sa yaay, waaye na sa yaay doon modèle. Sa coono yaay jii na nekk jom joo xam ne moom ngay jàng ba ëllëg ci biir nga xëy tekki, fajal ko ay soxlaam, fomp ay rangoñam, te Yàlla na la ko Yàlla defal, incha Allahu rabbi. Waalo nag, su ma amoon ndigal, sa doom ji dina witti sa xef yi. Xef yi moom dina ko witti, boo ko dindee rek problème bi dem. Nee nañ Ami Collé bu ñu dindee perruque bu xonk bi, waaye yow bu ñuy dindi xef rek problème bi dem. Xef yi buñ koy witti rek
problème bi dem. Ay Ami Collé de, man samay xef ngeen di, man samay bos.
Waaw, xef yi moom buñ ko naan wittit, tabaar fakàlla, macha Allah, solution am. Waaye Yàlla baax na, sant Yàlla comme ni ma la ko xee sànq, Maam Waalo, gis nga lu am rek nañ ko santee suñu borom. Ñun Yàlla moo ñu bind, wàcce ñu ci àddina. Te bam ñu fi wàccee daf ñu ne fii dundu coono la, dundu nattu la, bànneex ak naqare fi ne. Pour nga am li nga bëgg complètement dans la vie, foog nga dem ba yombal xiyaam, Yàlla dugal la àjjana. Foofu rek ngay amee loo xam ne ni da nga koy dund, parce que àjjana amul saw, amul dem duus, amul tifli, amul ñaq, amul dara, amul liggéey. Loo bëgg da nga koy xalaat mu ñëw. Donc tey li bu amee, sante ko sa borom. Bu ñu jëloon sa 100 doom tëj leen ci kaso bi, sant suñu borom, Yàlla bu am. Am na lu leen Yàlla fanqal. Tey mënoon nañoo dugg ci oto, oto bi këppu, ñu xëy na la Maam Waalo sa doom yi maar day taali. Xëy na tey kaso boobu ñu leen yóbbu, amoon na lu leen waroon a dal, wala ñu génn xeex ak nit ñu jam ko, wala ñu génn nit jam leen. Tey Yàlla fanq leen, làq leen ci kaso ba. Bu la Yàlla wonoon lan moo tax sa doom yi toog ci kaso bi ba léegi, danga ko naan Yàlla na fa gën a yàgg, ndax lu am Yàlla moo ko xam, ñun xamuñu kumpa. Kon santal suñu borom, di ñaan Yàlla def li na kalif bul stressé, bul nangu gis yërëm la. Yaa ngi dégg, lekk yëfi yërëmtu lu ñu lay ñaawlu. Yow xam nga ni nit ñi jamono bii lu ñu gën a bëgg mooy ñu teg nga toog, ndax nit ñi bala ñu lay yërëm foog nga def sa vidéo wala nga teg sa photo, ñu naan la àdduna ndeke yaaya booyoo. Way boobu, àdduna ndeke yaaya booyoo, kooku na nga gis ñu naan ndeysaan. Sénégalais bala ñuy bëgg foog tegal la àdduna ndeke yaaya booyoo, mooy woyu xale bu jigéen boobu, wuy ay sama yaaya booy nga àdduna ndeke yaaya booyoo boobu. Bul ñaan Yàlla toll fa mukk, parce que fa ci la la nit ñi bëgg. Sénégalais bala mu lay mën a yërëm, daggal la bool di la ko yóbbul 100 mètres wala hôpital, Wala ñu tegal la àdduna ndeke yaay booyoo.
Bu leen fàtte Wave bi.
Donc tey continuer nga liggéey, toppatoo sa soxla, fanaanoo ci mbedd mi, nekkuloo ci kaso bi, yaa ngi defar sa néeg ba mu baax, orne ko, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, santal suñu borom. Nga xool ci yaayu Fallou Touré, Fallou, Cheikh Touré, xale bii génn dem Gana, ñu rendi ko, te yaay ji benn doom boobu rek la am bu góor. Tey yow sa doom boo daggee paas, boo demee 100 mètres fekk ko fa, mu ne la yaay, nga ne ko nangam, nga jëndal ko hamburger mu lekk ba suur, bu génnee teguwaat ci say loxo. Yaayu Cheikh Touré loolu mënatu ko am.
Doomam dem na te dootu ko gis ilaa yow mi diin. Yow boo jooyee yaayu Cheikh Touré dafa war a xaru. Te fi mu ne gëm na Yàlla toog dindi sa pirig bii nga defal sa rosa naan ay losifen dem ci jim ba entraînement waat nga nekkaat nit. Ngay stressé nii jël pirig bi jaxase ko mel ni jam sa braan mu toog jàkkaarloog ñun dindi ko. Ngay witti sa xef yi may ñu jàmm ma baax la nag. Pirig bi ngay mel ni jam sa braan nii kenn du yow, yow tamit maa ngi jàkkaarloo. Ah yow tamit ku la waxal lu baax nag bala muy wàcc dina la kii. Maam wala da nga neex, da nga neex. Man est-ce que xam nga man yaa may daaneel, da nga neex nag. Dindi pirig bu jam sa braan bii ak xef yi nga toog dem toppatoo ji fàllu, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Waaw, lekk ba suur tabaarkalla macha allah, toppatoo sa soxla. Sànq ba tey maa ngi dagg gémminu Kaliphone gi te waaye li Kaliphone wax lépp dëgg la. Kaliphone li mu wax dëgg la tamit. Doom ju ñu tëj daa tax nga def sa périgu jam sa baraan 4 heures du matin, def sa poudre bu xonq bi mel ni Sadio Ndiaye mu war a simb nii langus ma daan solo gaynde bu jigéen ca Sadio Ndiaye.
Non sëñ Pape, Yàlla xam na ni sama doom ñaan ko Yàlla.
Dëgg rek nga ko wax. Ah yow tamit dëgg nga ko wax.
Non dama ne du ma ne du ma ko wutal avocat. Mën naa am xaalis wutal ko avocat.
I know.
Mais du ma si rey sama bopp. Sëñ bi, qui sème le vent récolte la tempête.
Billaay dëgg la. Yeah, of course.
Parce que souvent da ngay ne tere mu të bàyyil mu gis.
Duñu dégg xale yi, duñu dégg.
Tere mu të bàyyil mu gis. Man du ma nangu parent buy cautionné doomam di def lu ko neex, bu amee problème moom parent bi di nar a sonn si problème boobu. Man du ma sama parent yooyu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Il faut nit ki nga strict sa doom.
Waaye xam nga ne lii nday rek nday ci nday rek lay dal.
Non dama ne il faut ngeen di strict ci doom yi. Bu ko defee ñu xamaat seen bopp ne ey man de bés bu ma amee problème sama yaay nee na daf may seetaan de, du ma sax lijjanti, maay góobe sama problème. Ok, mais tey sa doom bu xamee ne tey jii bu amee problème.
Waa léegi moom 6 ans la ñu ne, waa léegi ñu ne si Californie ñu ne 6 ans la nekk ci kaso bi ba tey.
Waaw non déggoo li ma la wax.
Loolu bari na di 6 ans.
Waaw non 6 ans ci kaso te atteguñ la, loolu moom du yoon. Mais loolu gars yi yàgg nañ ko xeex parce que ñi ñu téye moo bëri te juge yi bëriwuñu.
Ah loolu dafa bari nag.
Keroog rek ñu ngi koy wax parce que ñi ñu téye danoo bëri. Mooy lan mbirum agression du jeex parce que tey nee naa la boo yoree scooter ngeen nekk ñaari nit ngeen di daw ba ci kanam këf oto jàmbur, loolu du doon flagrant délit, du agression boo xam ne da ngay ñëw ñu àtte la suba wala gannaaw suba. Loolu da ngay tëdd ci, da ngay dem correctionnel, mën nga tëdd 3 ans 4 ans ñu ñëw juge la daggal la benn 8 ans wala daggal la 5 ans parce que association de malfaiteurs la ànd seeg vol en réunion ak nga utiliser moyen de transport. Affaire yi ay degré la, ay degré. Gis nga tey boo toogoon ci car rapide maam waa la toog nga dugal sa loxo ci poche nga sàcc ko, buñ la jàppee, buñ la yóbbee commissariat, buñ la tappalee, loolu flagrant délit la. Da ngay egg rek ñu ne la nga taxaw dans 2 jours 3 jours nga ñëw ñu juge la, nga ñëw ñu tëj la 3 mois wala tëj la 2 mois wala tëj la 6 mois. Loolu flagrant délit parce que yow yoroo paaka, yoroo moto, ci oto bi rek nga toog nga tafu ko. Mais vol boo xamante ni nit ki daf si yor oto wala yore ci moto wala nekk gang dugg ci kër yu mel noonu, buñ la jàppee ay yooyu Yàlla tere yooyu.
Day garaaw parce que dañu naan da nga amoon, dañu naan da nga amoon intention pour rey.
Bah oui, parce que borom bu résisté woon mën ngeen ko rey ñaari nit ñetti nit.
Waaw te xale yi nag te xale yi kaay ma wax la nag, xale yi nag, xale yi banlieue bi nag, xale yi banlieue nañ ma baal nag te jéggal ma nag. Xale yi banlieue yi dañu am fit, dañuy teel a am fit parce que xam nga lu xew, rythme bi ñuy topp banlieue bi, simb bi, mbër yi sa ba pare ñoom ñi ñuy def référence mooy ki gën a bandi ca koñ ba. Looloo garaaw ci banlieue, dañuy seet ki gën a nekk bandi, ki nga xam ne 1 2 3 mu rocc jam ko koy référence su xale yi.
Sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape, gis nga booy banlieue yi am fit yi mooy booy yi nga xam ne dañuy yeewu fajar dem Colobane daan ne ko dawal dépense ñëw jox seen papa jox seen yaay.
Liggéey ji.
Booy banlieue yi am fit yi mooy ñii di yeewu fajar dem jaay café Touba am dépense pour ëllëg bëgg seen avenir baax pour jabar bu doom. Mais ñëw di def yooyu du affaire am fit, affaire ñàkk jom la.
Dëgg la de.
Nit ki boo amee fit nan ngay wane sa fit? Mooy nga ñëw nga songu liggéey, nga liggéey, nga jàkkaarloog moom, nga dawali saret, nga gas, nga yenu muul, nga sonn pour defar sa avenir doom. Loolu mooy fit. Mais dem di agressé ji loolu du fit, loolu affaire feñaa la. Mooy nit ki liggéey ba pare nga ñëw parce que boo yoroon fit doo yore paaka.
Du fit de. Dañ lay rey rek, dañ lay rey.
Boo amoon fit doo yore paaka.
Sénégal daa amuñu yërmande ci sàcc.
Ah
Sénégal amuñu yërmande ci sàcc de. Laay sàcc yi xeer yi naaw.
Non, mais ñàkk jom la rek, loolu si ñàkk jom la bokk, sincèrement parler.
Sàcc kay dëkku tubaab yi la neexee, nga xam ne da ngay sàcc ñu taxaw di la xool ngay jéggi dem sa yoon, police ñëw jël la yóbbu la, ngay tifli policier bi. Dëkku tubaab yi duñu dóor sàcc, waaye Afrique man de bu ma doon sàcc du ma sàccee Afrique. Yii ma gis muuli yat yi, te kat sàcc yi ñoo dàq dóor sàcc. Un deux trois rëkk xeer yi dañ la bala ñu naan lu mu sàcc fekk na du yen nañ la ay birig ba nga sedd guy.
Dara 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 jaru ko de. Nekk na loolu da nga ko war a jombal sa bopp vraiment.
Waaw, dara jaru ko nag.
Dugal sa loxo ci car rapide pour këf téléphone jàmbur
Waaye Yàlla na
Kontaan naa,
wala pour këf saabu
kontaan nañu
kontaan naa trop.
jàmbur, loolu moom vraiment du dëgg du yoon.
Maam Waalo. Kii nee na laaj ko beneen Maam Waalo, da nga am beneen doom tamit bu ñu jàpp.
Bon, bàyyi ko.
Non, non, baax na.
Waaw, yéen ñun jàpp ni ñii de kuy man daal sénégalais yaa yey daal nañ la bàyyi nga dem tëddi.
Commentaire bul tontu, bul lire sax. Gis naa leen lépp sànq, bàyyi ko. Ban sens la am?
Ñii te kat boo demee ñoom ñëpp seen doom yaa ngi ci kaso yi toog.
Il faut nga benn problème laajaat leneen muy beneen double problème.
Ñoom ñëpp
Gis naa leen ko, bàyyi leen ko.
dama ne ñoom ñëpp ñii xola ñii déglu ma ñii di laaj ñii ñëpp seen doom yaa ngi mandat de dépôt. Lii laay waxati man la sénégalais day bàyyi problème am di lijjanti problème mu jàmbur. Ñii di laaj ñii ñëpp seen doom yi tëdd nañ 10 ans, ñii na ñii 15 ans te kenn atteegu leen.
Non, gis naa commentaire yëpp sànq, kali laaj ko, kali laaj ko, doo leen faale sax.
Mafia lañu.
Waaye Pambaay, yow tam Yàlla nga fi yàgg. Yow Pambaay, sa wax dafa rafet.
Yow suma waay nga.
Yow doo def lu ñaaw mukk. Yow doo, yow sa wax dafa rafet, macha allah.
Man sama wax rafetul, Man sama wax rafetul.
Kalee ma gën a rafet wax waaye day jaar ci digg bi, man damay rafetal.
Déedéet déedéet déedéet, yenn saa yi
Non, man gis nga, man xam nga sëñ Pape,
Kali day jaar ci
déedéet dangay defar.
sëñ Pape, Man du ma raay raayal.
digg bi, man damay rafetal.
Kaliphone daa sadik, Kaliphone ci boppam daa sadik.
Non, du sadik.
Dafa sadik waa.
Gis nga dëgg da nga ñëw téegal ko mu téegal.
Kaliphone, yow boo nekkoon siis, yow boo nekkoon siis dëkk bi toj.
Non, gis nga dëgg da nga ñëw wax ko, mais ñun bañ nekkee xale dañu naan dëgg kaani la.
Yaa Kaliphone dangay salu dëgg sax. Wuu Pambaay, Kaliphone salu na.
Kali bu nekkoon si day tëj rek.
Non, non, man sadiguma.
Kali day tëj.
C'est-à-dire il faut mettre les points sur les i.
Waaw, dafa sadik de, Kali daa sadik.
Xam nga laay laay la lamb lamb la ay négocier loolu mooy tàggat.
Kaliphone moo sadik.
Kali bu nekkoon six un deux trois mu tëj sànni du man nag bu ma nekkoon six damay
Kii bu nekkoon siis dëkk bépp, dëkk bépp tëj nañ leen.
man bu ma nekkoon six damay baale. Man damay baale. Man moom buñ ma joxoon tribunal damay baale rek di dem.
Dangay baale.
Kali moom buñ ko joxoon danaan hey.
Billaay ndeysaan. Wuu Kaliphone yaa sadik. Kaliphone de wax dëgg Yàlla, Kaliphone xam nga dangay salu.
Kali rek.
Kaliphone salu dëgg la. Salu na de.
Man damay woddu wax ji waaye Kali
Yow dangay waddu wax ji ndeysaan, dangay rafetal rek. Yow rafetal nga ba sonn. Kaliphone ne déedéet, fii la rek. Léegi coupé leen ma, jënd leen ma. Kontaan naa, jërë ngeen jëf waaye.
Sàll ngaare rek.
Jërëjëf jëf.
Kontaan nañ, yal na la Yàlla defal jàmm, del julli di ñaan rek comprendre Yàlla.
Xale yi nga xamante ne lii tamit yeete la, parce que man de ku ma wallu wallu rek laay wër. Moo tax lépp lu waay ji def na ko def ci personnalité. Képp ku am sa yaay na nga jàppee sa yaay, na nga ko téye, na nga ko wekk, parce que lii nii rek, lii nii rek dafa métti te dafa ñaaw. Lii nii rek humilier waajur dëgg la. Waaye nag biir nag moo mel noonu, ndax doom neexul, daa métti. Ba tax na rek duma ci sonn. Saa yu ma toogee sama xel nekk sama doom dinaa ñaxtu, ndax xaw ma ki may dimbali, xaw ma kan la. Kon nag maa ngi leen di sant Sénégalais yéen ñëpp, di sant Kaliphone, Yàlla na la Yàlla sàmm, bàyyi la ak sa doomu ndey Pambaay ak mboolem jullit ci dara Seydina Muhammad.
Waaw, amiin moom nga wala xel rafet. Gis naa lañ bëri naan kali kali maam Waalo maam Waalo, xaw ma sax waxee man moom xaw ma. Mais nag non, jarul stressé wu courage. Yaa ngi dégg?
Man fa waa ma ne fa ma fekk maa ngi defaru, maa ngi takk sama prix, takk samay xel.
Gis nga fu mu toll nii, gis nga fu mu toll nii, boo ko seeti woon visite dina la yaay fii ñun ñu ngi baax. Foofu gis nga kaso ñi nekk ci biti ñooy triste di bañ a lekk di bañ a naan. Moom foofu mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi entraîné, mu ngi lido, mu ngi joué babi, mu ngi leneen ak leneen. Yàlla xam na heure génn bu jotee rek day génn. Donc yow man du ma ne bul compatiw ak moom. Man waxuma loolu. Man nit du ma ne amal sa doom mu nekk si jafe-jafe nga abandonné ko nga déedéet. Il faut nga compatir. Mais nag du tax ma galère, du tax ma rey sama bopp, du tax ma froissé, non jamais. Lenn kay mooy mën a tax yu mel noonu ma ne oh mooy sama doom jënd na oto, dawal na, mbëkk na nit, rey na nit, instant yooyu ndogal. Mais di dem di def di affaire boy de puy de ba dara fekk la si après man ma galère, non jamais. Ah yow man am naa doom bu góor bu màggee def yi boy de puy de mu xam la dëgg. Instant bi dugal naa ko école, maa ngi fay privé, maa ngi def lépp, maa ngi veille éducation. Léegi mu màgg nar a def de boy de puy de bo lu mu si góobee gar ko de, dam ko koy wax ba mu dégg. Dam ko koy wax ba mu dégg. Man maay sa papa, seetaanu ma la ngay def tànku nen, seetaanu ma la nga ngay fanaan ci biti. Lépp lu ma am maa ngi rayante pour nga baax. Nga dem ba màgg fayoo ma li ma doon def ci yow ci éducation.
Pour ne ma papa maa ngi rayante billet Màkka pour nga dem, wala papa am nga jënd petit cola ngay dem di dugg si boy de puy de après nga bëgg man may heure boobu may téye sama bant di galère rek. Non, Yàlla tere. Ndax non, jamais, jamais. Waaw, donc numéro Wave bi encore une fois mu ngi noonu, képp ku yorul tey suba bu
Ay jërëjëf waay, kontaan naa, yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp.
Amee dara nga jàppale ko te Yàlla tax, incha Allah.
Waa kay, jërë ngeen jëf, kontaan naa coupé.
Bàyyi la nga tëdd, guddi na.
Waa kay, jërëjëf waay. Pape, kontaan naa, yéen ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa.
Jërëjëf. Donc mu ngi noonu.
Maam Waalo, Maam Waalo de li mu yëg bariwul.
Pape.
Ah.
Sëñ Pape, ah man de man sama doom jeena ba mu ngi noonu lam ko wax de. Ma ne ko gis nga maa ngi rey sama bopp, maa ngi sonn. Loo ma ñaan maa ngi lay defaral, loo ma wax maa ngi koy def. Boo duggee si ay booy de sama yoon nekku si de. Lii laa koy wax ba mu dégg, mu dégg la. Mais boo fi toogee di naan way fu la neex demal, lu la neex kii wala lu la neex, mu dëgër bopp dem ëllëg ci biir ay non jamais. Danga ko wax ba mu dégg.
Ah non, ah da nga ko koy wax nag xale. Xale da nga ko koy teel a xamal. Xale moom lenn am na. Soo bañee mu jooy rek, su màggee jooy loola. Xale yii ma gis, soo bañee ñu jooy ta metti toole leen ba ñu nekkee xale, suñu màggee dañ lay jooyloo. Xale moom, surtout jamono jii moom, ku am sa doom, soo bañee mu jooy rek, su màggee nga jooy ba wadd. Te fi mu ne jamono ji yaay yu bari bëgguñu. Bu njëkkoon sax da ngay gis ku jàpp sa doom di la ko dóoral, nga naan dóoral ma, waaye léegi ku laal sa doom nga yuuxu. Kenn bëggatul ku laal sa doom. Xale yi nag liberté bi ñu am ak réseaux sociaux yi nga xam ne ya ñun dama ne bi réseaux sociaux amulee sax yar sa doom dafa jafe woon, rawatina réseaux sociaux bi nga xam ne doo fi gis dara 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 lu baax. Réseaux sociaux ak TikTok bi nga xam ne doo fi gis dara dara lu baax. Donc ku am sa doom soo bañee mu jooy, bu ëllëgee dina la jooyloo ba ca gundare kàmm nga jooy ba wadd. Waaw, parce que xale yi da ngay def li waaw.
Sëñ Pape, na parents yi delluwaat rek yaraat seen doom, defaat si ñoom éducation de base. Gis nga sa waajur bu defee si yow éducation de base, sëñ Pape, loo romb ko fay teg. Soxla woo alalu kenn, soxla woo dara ñàkk fayda. Il faut qu'on se dise la vérité. Il faut ñu bañ a toog di démissionner ci yar sunu njaboot. Parce que souvent sax ñu ne la Yàlla ëllëg si biir dalay laaj noo yaree woon sa njaboot, noo téye woon Donc loolu il faut ñu si bàyyi xel.
sa doom.
Tey ñaata Ñu taxawaalu ci biir Sénégal, ñooñu ana seen papa, ana seen yaay?
Dégg naa dëgg.
Mais munoo andi xale ci dunya, après nga bëgg ko se bàyyi, doo def yar ci moom, doo def dara ci moom, mbedd bi yar.
Mooy li ma doon mooy li ma doon wax, mooy li ma doon wax sànq.
Loolu jaruloon nga Ci biir Sénégal, mais ñaata booy ñooy jël paaka di agressé nit ñi? Ñooñu ana seeni papa, ana seen yaay? Bu ñu defoon jom ak fulla ak fayda yu yeneen papa yi def seen doom yi, est-ce que agression dina am? Agression du am. Ñaata nit ñoo nekk Sénégal, ñii di jaay café Touba, seen papa dafa def jom ci ñoom. Ñii di jaay ngooñ, seen papa dafa def jom ci ñoom. Ñii di jaay ataaya, seen papa. Mais ñaata yoon nga gis sénégalais góor Yàlla téye cafetière, lu muy jaay ataaya? Pourtant Mënoon na dem jëli paaka dem agressé ji.
Ataaya. Dem agressé ji.
Mais éducation bu ñu dem ci moom moo tax mu fas yéene jël ataaya teg ko ci fourneau ba mu tàng jër, fas yéene wuti benn 200 francs, benn 300 francs. Pourtant mënoon na jënd paaka bu 100 francs, si ngoon bi moom benn 1 million. Mais dañ def ci moom yar. Donc encore une fois, parents yi, il faut ñu yaraat seen doom yi. Éducation de base dafa am solo, seen pap. Nit boo yaree sa doom ëllëg pour yow la, doo sonni. Ñi yaroon seen doom yëpp tey bu ñu tëddee dañuy nelaw parce que sama doom mu ngi ba Amérique, mais xam naa du dugg si lu ñàkk fayda. Loolu ngay dégg. Ay te dëgg am na ñu toog tey Sénégal, du buñ toogee un mois dégguñ seen doom bi nekk Amérique, du ñu tiit. Parce que am na lu ñu def si ñoom, xam nañ ne seen doom bu demee ba Amérique kalpe tubaab bi wodd sax duñ ko for.
Duñ ko jël.
Mais am na ñoo xamante ne bu ñu yeewoo gisuñ seen doom, dinañ ne sa booxuma la, ana Momadou ñëwagul, woo leen ko xool fu mu ne, parce que ñu ngi xalaat Momadou police mën na ko jàpp, Momadou mën na ko Mën nañ ko jëm.
Police mën na ko yóbbu.
C'est tout.
Dëgg gu wér.
C'est tout. Moo tax nit ñi il faut encore.
Waaye parents yi nag ñoo yaratul xale yar yooyu nag ñoo amatul.
Non, dañoo Amatul foofu. Yow Nga gis yenn xale jigéen ñi nu ñu mel si dëkk bi ni mel noonu.
Dañoo démissionné.
Yow xale jigéen ñu njëkk, sëñ Pape, éducation boobu ak éducation tey, booy 18 ans yi, booy 17 ans yi, lu ñu sañ seen Papa yi sañ ñu ko, seen yaay sañ ñu ko.
Parents yi yarul.
Parce que sa doom mënoo ko jur ba pare nga ne doo am ndogal si sa doom.
Parents yi parents yi
Sa doom munoo ko andi ci dunya, sa doom ne da lay të. Sa doom waru la të. Du question dóor wala leneen, mais kersa war na am sa diggante ak sa doom ba sa doom mën a xam ne kii sama yaay la wala kii sama papa la. Wala moo tax ñu ne yaay wala papa. Boo demee ba yow mënatoo wax dëgg sa doom, parce que boo ko bëggee wax nga naan sama doom day gedd, day mer, c'est parce que li nga ko tàmmal la. Barki rasulillahi, ay am na mère yoo xamante ni bu ñu nee soxna da ngay dégg mu ne la mbàkkee, day daw si ñoom, jëlal ma siwo bi yóbbul ma marché. Soxna bi yenu siwo bi dang-dangi teg marché. Mais am na ñoo xamante ni seen yaay dañuy toog kumba, ñu dégg seen yaay di leen di woo duñu wuyu parce que yaruñu leen. Billahi. Mbala yóbbul ma salade bi marché, yaay man maa lay yóbbul salade marché, damay seetaan film bi. Ay bu ma la ajjee.
Léegi nit ñi sax dañuy jur doom ba pare sax ragal koo yar. Léegi doom yi ñooy kilifa yi.
Sama doom jëlal salade bi yóbbul ma ko marché.
Waaye Kaliphone Sall tamit,
Yaay da nga mën bu ma la
Kaliphone Sall tamit kaawu maam bi, kaawu maam wàlla bi, problème bi ci am mooy dama ci remarqué tamit toujours li ñuy wax, góor ñi dañuy daw responsabilité. Munoo toog ñuy wax doomi maam Waalo yi bañ leen jàppee ba tey, maam Waalo dong mooy génn. Ana papay xale yi? Maam Waalo deful moom dong deful doom yi. Ana papay xale yi? Ana mbokki papay xale yi? Kenn génnul. Tey nag yar doom dafa metti biir Sénégal parce que jigéen ñi kese ñoo war a mën a yar. Looloo waral nag réew mi kenn mënu faa yar.
Néew ma la kaaw maam Waalo. Parfois tamit papa di bëgg yar, yaay di reewal doom. Moo tax souvent loo ci góobe gar ko lañ lay wax. Parce que souvent da ngay gis couple am papa di bëgg dóor doom bi pour doom bi yaru, yaay bi doo ko fi dóoree laa wax, yow xale bi rek nga bañ, patati patata. Fekk yow papa bi mu ngi bëgg doom bi baax, papa bi bëgg doom bi am lu mu ragal, mais yaay bi boobu mu ngi yàq doom bi. La plupart tamit gis nga jamono jii lu am lu bari yaay yi ñoo yàq seen doom yi, seen papa. Billahi parents yi foog ñu strict. Doom da nga koy yar, souvent dóor bu jaree dóor da ngay dóor ba damm bant ba sa ndigg la. Mais yaay bu ñu bëgg yow bàyyil xale bi ngay dóor sa booxuma la. Léegi boo demee ba ci biir doom bi dëgër bopp, parent bi da nga ne du lii laa doon wax, ma koy yar, nga ne du ma ko yar, léegi desal ak sa doom. La plupart loolu la, la plupart.
Loolu tamit dëgg la.
Laa la bëggoon dolli rek, maa ngi ñëw.
Yëfi daal mi ngi nii daal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaye daal fi mu nekk nii, ku amul woon doom ragal ngaa am doom. Xale yi ñeme nañu, xale yi am nañu fit. Léegi da ngay toog ñu naan la xale bu am 15 ans moo rey nit, parce que référence yi moo baaxatul. Xale yi ñi ñu jël référence mooy ñi nekk ci mbedd yi fi mu ne, ñiy def lu bon, ñi vulgaire. Xale yi boo leen gisee ci mbedd yi, boo seetaanee YouTube bi, xale yi am nañu fit, xale yi ñeme nañu. Ba pare xale yi toogatuñu ci kër yi. Nit nag pour nga yar ko day toog ci kër. Xale yi ci mbedd yi la ñuy ne, bu ñu yeewoo duñu sax sangu, sëlmu la ñuy def di xeeñ tol. Léeg-léeg sax duñu sëlmu, xaamiti la ñuy génnee, nekk ci mbedd mi 7 heures du matin ba minuit ci guddi. Man keroog ba may seetaan mitinu Ousmane Sonko bi, xale yu am ay 5 ans 6 ans laa gis ñu nekk ci mitin ba ca asiko bi. Asiko bi xam nga bañ ñëwee suba la mitin bi, damaa dem kër ñam Ayda toog fa di lekk, ñu teg ko, ma seetaan ay xale yoo xam ne ñu ngi am ay 5 ans 6 ans nekk ci asiko bi, xaaju guddi googu ñu taal ay matt di jaaru di tëgg. Xale yooyu mu leer la ni ñii Grand Médine la ñu jóge, ñii Grand Yoff la ñu jóge, ñii Parcelles la ñu jóge, ñii Asalem Grand Médine, te seeni yaay lijjantiwuñ leen. Bu doon bëccëg sax nga wax, mais xaaju guddi nga gis xale yi télé bi di leen wane, ñu wane leen ci YouTube, ñu tilima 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 tilim, ñiy def ay tànku neen. Foofu la ñuy toog ca matt ma ba 4 heures du matin ñu doxaat dem tëddi, te seeni waaju duñ leen lijjanti. Xale bu màgg ci condition yooyu nag, soo màggee naka ngay def? Xale bu màgg ci condition yooyu, su màggee nga bëgg koo yar, da ngay am problème. Xale lépp loo bëgg mu doon ko ca ba mu nekkee xale ko. Lan moo tax tubaab di protéger xale?
Tubaab du la bàyyi ba nga màgg mu lay protéger. Boo màggee luñ la def sa yoonam newu ci. Mais boo nekkee xale dajjee ko bees tàq ci pot, tubaab day taxaw ne la yow ndey ji ko jur ak baay bi ko jur sax moomoo ko. Di nga wasin sa doom dem ca taabal ja, tubaab bi taxaw ne la xale bi maa la ëpp doole ci moom, te yow yaa ko biiroon. Ne baay bi maa la ëpp doole, parce que xam na ni moment bi xale bi nekkee xale, lu jiitu ci moom mooy continuer ci moom. Tubaab yi nga gis ñuy defar ay avion, di defar ay gaal, di defar ay télé, di defar ay téléphone, lépp lu jaaxal doomu aadama ñoom tubaab yi ñu koy defar, parce que ba ñu nekkee xale la ñu jël seen xel yi defar ko ba mu baax, protéger leen, dugal leen ci environnement bu baax, dugal leen ci kër yu baax, dugal leen ci oto yu école yu baax, dugal jox leen lekk yu baax, jox leen ay vitamine, di leen faj, di leen toppatoo, di leen jàngal yoo xam ne nii dañuy yeewu ci àddina. Suñu xoolee ba xale bi ba xam gis ni xale bi lii la bëgg, ñu topp ko ci, gunge ko ci. Parce que xale da nga koy gunge ci lu mu bëgg, su dee lu baax la. Bu ñu gisee xale bi dafa bëgg affaire football, ñu jënd ay bal topp ko ci. Suñu gisee xale bi dafa bëgg ay affaire cahier, ñu jënd ay livre topp ko ci. Mais Afrique da ngay gis sa doom bëgg jàng, nga ne ko doo jàng, am palaatu mango baa ngi ni da ngay jaay ji. Nga gis sa doom di jooy di bindantu, nga ne ko doo bind, xoola sama situation, da ngay dem jaay yi, yan ko palaatu ndox. Yow li nga bëgg ngay topp, mais toppoo li xale bi bëgg. Ñun tamit Afrique kenn du ñun. Lu ñu tardé rek ñun ci lañ. Lu ñu tardé ñoo ko teg suñu bopp.
Sëñ Pape, deux secondes foofu.
Dañuy toroxal xale yi.
Sëñ Pape, xaw ma ndax am na Amérique, yaakaar naa ne sax war na fa am. France bi ma nekk tey, sa doom bi nga jur, yaa ko jur, yaa ko ngénte. Boo ko mënta yar dañ koy nangu. Kañ nga mës a dégg Afrique wala Sénégal nangu nañu doomu jàmbur?
Ay
Foofu ngay xamee ne ay Afrique yi Sénégal yi du réew.
mu yéen dañ koo tal. Duñu dund.
Fii boo juree sa doom mu nekk sa biir kër, ñu gis la yaa ngi jàpp sa doom di dóor di ko maltraité, dañuy nangu sa doom, nangu ko, jël ko si yow. Ñii ñoo xam lu baax, ñii ñoo xam yar. Fii ban xale ngay gis 21 heures, 22 heures, xale bu am 9 ans wala 12 ans di taxawaalu ci mbedd?
Yow mën a
Buntu kër sax doo fa taxawaalu ma mbedd. Boo demee sunu réew yi Afrique wala Sénégal gay tànn béer yi, xale yi am 9 ans nga fay gis ñu toog di xoole naan ni bala seen yaay téye seen loxo. Mamadou, kaay bi nga ma tànn béer ba xale bu am 9 ans du tànn béer. Parfois nga gis koo xamante ni day jël xale bu am 3 ans, 4 ans, takkal ko sër naan dégin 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 dégin, filmer ko dugal ko ci TikTok bi, naan xale bi dafa mën fecc, xale bi dafa mën fecc. Jamono jooju boo ñëwoon France fii ñu ngi koy jàngal un bâtonnet, deux bâtonnets, trois bâtonnets. Non barke rasulillah ba yowmal xiyaam
Yow da nga laajte nga ni da nga laajte nga ne ndax am na Amérique.
du ñu dab ñii.
Yow ay affaire yar ak yooyu ngay wax. Amérique gii xale bi bu tëddee di nelaw ci classe bi, dem classe di nelaw rek, bu subaa ñu woo parents yi ne ko lan moo tax sa doom di nelaw classe. Xale bi bu demee classe di nelaw, dañuy woo parents yi ne ko lan moo tax sa doom di nelaw classe. Ba pare teg xale bi ne ko lan moo tax ngay nelaw. Bu dee sama yaay day bruit wala mook sam papa dañuy xeex wala dañuy coow par guddi, ñàkk nga doom ji. Ñoo gën a gaaw a nangu, nangu bu garaaw la ñuy nangu fii. Parce que Yàlla li muy def ci doomu aadama mi ngi koy def ci ba nga nekkee xale. Sa mentalité bi nga nekk, lan moo tax xale tey, xale bu ñëwee yow Californie, buñ la fi yóbbu woon léegi indi la Amérique, bala ngay dégg anglais tant que demoo école doo ko dégg. Tant que defoo fi 5 ans doo dégg anglais. Xale nag mën na ñëw tey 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 toog ak ay xale américain, suba muy làkk anglais, te Sénégal la jóge di làkk olof. Xelu xale moo gaaw a capturer. Américain yi seen doom yi ñoom américain yi, bu ñu nekkee xale dañ leen di jox gëdd boo xam ne nii tey boo ñëwee Amérique nga ne doomu américain bu yàqu rek, demal ci black américain yi, ndax black du yar. Nit ku ñuul moo amul culture yar. Ñi ci Yàlla wërsëgal ñuy yar bariwuñu. Nit ku ñuul moo dul yar doom, amuñu culture yar.
Tey américains yi dañuy toog ñu jël seen doom yi yar leen, tubaab yi yar leen ci école yi yar leen, nga dem fekk papa ji, parce que xale problème bi mooy xale di nga ko yar ci école bi, mais tamit xale yow mi parent wam ay royukaay ngeen. Est-ce que xam nga ni yar sa doom dëgg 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 mooy yow parent bi nga am éducation boo xam ne dangaa yar sa bopp ba doom ji nekk sa nawle di roy ci yow. Problème yi foofu la de. Xale yi balaak yi nga gis américain yi ñuy tux yàmbaa yépp dañoo juddu fekk seen yaay yi di tux yàmbaa, ñuy raam di xencu yàmbaa ji, di nàmp di xencu yàmbaa ji, di jàng dox di xencu yàmbaa ji, ñu teg leen ci puus-puus ñuy xencu yàmbaa ji, ñuy dem école di yóbbaale yére yi xeeñ yàmbaa, ñuy ñibbi si saaj bi di xeeñ yàmbaa, suñuy nelaw di xeeñcu yàmbaa. Bu ñuy màgg dañ koy tux parce que dañ naan c'est normal, sama yaay day tux, sama papa day tux, sama maam day tux, sama nijaay day tux. Te américains yi dañuy tux ci seen kanamu doom yi. Tubaab nag su bëggee tux day dem ci balcon ba, du tux ci kanamu doomam. Tubaab bu tabaxee kër day tabax foo xam ne fa lay tuxi. La différence entre nous et les blancs, c'est ça. Tubaab lu bon lu muy def da koy nëbb doom ji parce que xam na ni doom ji bu ko gisee da ciy jël royukaay. Parce que xale bi tey sa doom bu màggee, yow tey boo màggee fekk sa yaay nekk catholique, catholique ngay doon. Tey da ngay jékki-jékki dégg sax ñu naan la bu du woon ak diw du ma nekk jullit, bu du sa yaaya tax nga nekk jullit ak sa papa, parce que ñoom nga fekk tey ñu taxaw naan ashadu an laa ilaaha illallah di julli, nga roy leen ci di julli. Soo fekkoon sa yaay naan au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit je vous salue Marie, da nga naan au nom du Père, parce que doom ju ne da ca ndeyam ak baayam ñooy royukaayam. Soo ñëwee fekk sa yaay di muuru, di xëy di julli ji, di ñëw di lal si yaada bi, yow xale bi ci boppam da ngay dem di julli di woor parce que da ngay gis sa yaay li muy def nga di ko topp. Soo fekkee sa papa di julli di woor suba ngoon guddeeg bëccëg, yow doom bu góor bi li sa papa di def moom ngay roy. Waaye soo fekkee sa papa teg musique James Brown jël Marlboro bi di ko xëcc, yow xale bi boo màggee rythme musique bi li ngay njëkk a jàng mooy yëngal fecc mi, tànk yi gërëj gërëj. Boo màggee ne ko papa lii lan la, da nga koy tox. Donc parents yi ñoo war a am comportement boo xam ne bu ko seen doom yi gisee dañuy yaru. Tubaab yi tey ñoo gën a bon ci àddina, mais envers leurs enfants ils ont des bons comportements envers leurs enfants. Tubaab buy def lu bon da koy nëbb doomam, bañ na ko ba ñoom bu ñu amee doom dañ koy wutal néeg tëj ko fa pour bu guddi gi jotee suñuy dàqante di tëbuwante xale bi du ko fekkee. Nit ku ñuul nag day tëral doom ji ci kamot bi wala mu tëral ko ci diggu lal bi di tëbuwante yaay jeeg papa ji, xale bi di ko gis. Nañ waxante dëgg. Tey boo xoolee nee nañ tubaab yi ñoo gën a bon ci àddina, mais tubaab yi ñi seen doom yi ñoo ëpp éducation que ñun doomu nit ñu ñuul ñi. Ci respect, ci éducation, ci melokaan wu baax. Dañ koy bañ a wax rek ndax nit ku ñuul moom bañul ku ko xas, bañul ku ko wax dëgg. Boo ko waxee mu siisu. Boo xoolee xale tubaab yi éducation bi ñu am amul ci nit ku ñuul ñi. Man Amérique laa dëkk, gis naa xale yi américain yi black yi dëkk naa ak ñoom. Nga daje xale bu góoru américain, black américain, mu wàcc tubéy ji wàcc ko ba ci suuf saagin di dox, jël fetal dugal ci poos bi di yagar yagar te amagul 16 ans. Doo dox ba gis ko ci xale tubaab yi. Xale tubaab yi boo leen gisee dañuy aj seen tubéy yi, seen tuure ko ba mu dëgër këcc, sol tubéy yu kaki, duñu sol sax tubéy yu jiin, sol tiset bu réglé. Buñ la rombee ne la excuse me, dañuy ñëw toog sax ci suuf tegle seen tànk yi farankulaay. Boo demee ci aéroport tubaab yi dañ leen di gis ñu toog ci suuf, am respect, toppatoo seen soxla. Mais boo ñëwee Atlanta gii ma dëkk, boo rombee xale yu góoru balaaki tubéy jaa ngi ci yeel yi, ñu sol juróom benni caleçon, juróom benni sorte yu togg ci suuf di siit. Ñu ngi xool ku ñu mën a jaay yàmba ak naan la can I have a dollar. Man saa bu may dem ci store bi di nduggi, maa ngi yóbbaale ñaar samay $5 ak samay $1, parce que xam naa ne bala may génne store bi dinaa dajeeg ñetti xale yoo xam ne ku ci ne 11 ans nga am, ñii 10 ans, ñii 15 ans, ñii 9 ans, war a jàngi école, ñu ne ma sir, can I have a dollar? Fii ci Atlanta te doo gis doomu tubaab di ko def, doomu nit ku ñuul la. Te xale boobu tey mi ngi ci dëkk boo xam ne dëkk bu am éducation la.
Dëkk bu am opportunité mu war a dem liggéey, war a jàngi, waaye ñëw na màgg fekk yaayam liggéeyul, fekk na papaam liggéeyul, yaay jaa nga tëdd di nelaw. Yaay jaa nga tëdd di nelaw, papa ji moom mi nga tëdd di nelaw parce que gouvernement bi moo leen jox kër goo xam ne duñu fay. Papa ji am na carte boo xam ne ak yaay ji boo xam ne chaque weer day dem renouveler ko, ñu defal ko ci $300. Donc soo màggee gisoo sa yaay di liggéey, gisoo sa papa di liggéey, yow tamit bu ñu la nee demal nga jàngi, nga ne lan moo tax may jàngi, ñu ne la pour nga am liggéey bu baax, nga defar sa avenir, danaan man lan laay doyee avenir bu baax, sama yaay nga tëdd, sama papa nga tëdd, lan laay doyee avenir? Damay dem ñaane ji xaalis, su ma amee $10 ma jënd yàmbaa bi may xencu, sama yaay nampal ma ko, sama papa nampal ma ko, ma commencé di ko tox. Ñun nit ku ñuul dañu solution mooy dañoo amul culture éduqué, te loolu moo ñu lor nag. Moo tax na gis nga amul benn réewu nit ku ñuul ku développé. Waaw, fépp foo xam ne ay nit ñu ñuul dong ñoo fa dëkk, ñu fay coow développement, limal ma ko. Am pauvreté bi kay mooy ëpp développement bi, parce que duñu éduqué, xamuñu éduqué, taluñu éduqué. Nit ku ñuul du éduqué. Soo nee Afrique nga ne xëy na Afrique dafa ñàkk, nga dem ci solu Amérique, Nord Amérique, nga gis fi nit ñu ñuul ñi dëkk dañuy pauvre parce que duñu éduqué. Nit ku ñuul xamul éducation. C'est rare na nga gis ni am na ñu ciy éduqué seen doom nag ba mel ni tubaab, mais c'est rare, bariwul. C'est ça notre problème. Xale pour nga éduquer ko da ngay am éducation yow parent bi. Li ngay def ci lu bon da nga koy nëbb sa njaboot. Mais ñun lu bon li ñuy def comme fu mel ni Sénégal tey, exemple bi may wax mooy Sénégal xale warul seetaan sabar, xale warul fekkee fu ñuy sabaroo, ndax sabar ñi koy fecc fecc vulgarité la ñuy fecc. Nit mën naa fecc poojam feeñ, nit mën naa fecc sëlëbam feeñ, nit mën naa fecc sërëm feeñ. Te xale boo xam ne amagoo 5 ans nga toog ci kanamu géwél yi fi ñuy tëggee, jigéen di fecc di ŋàppeeku, weenami di ŋàppeeku, nga toog di ko seetaan ba 2 heures du matin, c'est pas normal. Te xale yi ñooy seetaan sabar yi. Langu sabar goo gis ci YouTube bi xale yee koy seetaan. Sa yaay lijjantiwu la, sa papa lijjantiwu la, te xale fu 5 heures jotee war na lekk ba suur, 7 heures nga sang ko, 8 heures mu reer, 9 heures mu nelaw. Mais xale Sénégal yi 5 heures la ñuy yeewu, 8 heures, 6 heures ñu génn, 7 heures du matin ñu tëdd si nelaw. Mbedd mii ngay gis baasu ngénte bu am, xale ya fa nekk dëkkuñu ci kër gi. Keroog dama romb fii ci Amérique, dama romb fii ci Amérique, jóge Old National Walmart. Bi ma jógee Walmart ñëw romb di dawal, maa ngi romb lu mat 10,000 oto yu police. Wii won wii won wii, ma ni waaw, kan lañu fitalati? Californie 2 heures ci ngoon, ndakate benn jigéen moo ñëw ci bus stop bi, bàyyi fa ñaari doomam, kenn ki am 7 ans, kenn ki am 4 ans, mu teg leen ne leen xaaral ma dugg ci McDonald bi jënd lu ma leen lekkal. Te bus stop bi ci buntu McDonald bi la ne. Mu ne leen toog leen fii, ne ko mag ki téyel sa rakk ji, comme que dafa xiif, ma dugg jëndal ko lu mu lekk. Dugg di jël li muy lekk, am ku romb ne police romb naa ñaari xale ñu teg leen ci buntu bus stop bi. Police ya taxaw, wii won wii won, mu leer la ni kii ñàkk na doom yi te bu moytul kaso la jëm. Ci buntu biis fi ñuy jëlee biis la bàyyi ñaari doom yi, dugg foo xam ne matul 2 mètres di leen jëndal lu ñu lekk. Mu génn taxaw ak mbuusu McDonald bi, policier yi taxaw loo ko, taxaw wër ko. Nga xam ne dëkk bu développé noonu lay mel. Loolu dafa am Sénégal. Sa doom mën a jóge Pikine dox ba Médina te 5 ans la am, day romb Balla Gaye kin gin gi den rekin rëjët gi rekin rekin, xale bi topp ci di dox ba Médina. Siteu romb jóge Pikine, xale bi topp ko ba yëmbal di dox di dem ba yëmbal. Barke alxuraanu karim, ba yëmbal la ko xale bi topp. Police du ko ne ku jur xale bi, Chef de quartier du ko ne du kii ko jur xale bi, xale bi tilim, ñu leer leen ne xale bi dëkkul fi muy dox dem ji muy dem, nga gis kenn du ko wax. Moo tax parce que lijjantiwuñ leen. Moo tax yéen c'est très très difficile pour gouvernement dimbali leen. Waaw, africain buy yaakaar ci gouvernement mu développer la sa réew pour nga tekki, doo mës a tekki parce que gouvernement bi nawloowuñ leen. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Yéen africain yi, muy sénégalais, muy malien, muy gambien, muy congolais, muy guinéen, muy ivoirien, ku mu mënti doon ci doomu africain, soo toogee di yaakaar ne da nga war a fal président wala da nga war a am gouvernement pour mu développer dëkk bi nga mën a tekki, yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk parce que gouvernement yi nawloo wuñ leen. Suñ leen nawloo woon, bu ngeen nekkee xale nekk ci mbedd yi di dox, dañ leen di jàpp woo seeni yaay ne leen xale du dox ci mbedd. Mais nawloo wuñ leen, dañ leen bàyyi ci mbedd mi ngeen di taxawaalu, ñu leen di xoolee comme ay mala, parce que mala ngay gis muy dox doo ko lijjanti. Démb Kaliphone da doon wax benn wax, mu ne yow mi jóge Sénégal wala nga jóge Afrique, soo ñëwee ci dëkku tubaab yi, ni ngay sentir en sécurité, ni ngay sentir respect, ni ngay sentir sa àq ak yelleef, doo ko sentir dëkk ba nga jóge. Ma ne ko wax xamoo sax dëgg gi nga wax, te dëgg gu wér la, parce que fii dañoo fonk doomu aadama. Ñun réew yi ñu nekk fonkuñu doomu aadama. Afrique fonkuñu mbindeef buy dund. Bañ nañ ko ba yéen bu ñuy wax ak yéen ay yat lañ leen koy waxee. Tey bu ngeen taxawee rang tubaab, bu ngeen rangee dañ naan excuse me, back up please, back up, back up please, back up. Yéen nag liif la ñuy jël di xatti, wërëj ngeen di arrière, wërëj ngeen di arrière, wërëj di dóor, wërëj di dóor, parce que considéré wuñ leen ay nit, jàppee wuñ leen ay nit. Mais tamit benn côté yéen du ngeen comporte woo comportement wu nit, parce que uude nam la gisee noonu la lay ëwalee. Yéen du ngeen comportement nit. Moo tax tamit gouvernement bi bu ñëwee, bu ñu leen xoolee am nañu yéene pour defaral leen, mais bu ñu leen gisee ak seeni comportement dañ naan ñii day wéruñu, parce que wéradi weesuwul tey yow mi nga xam ne tey yaa ngi nekk ci réew, amuloo ñu defaral la sa réew, dem lebi ji ay milliards. Xoola exemple bi xew ci diggante jamonoy Ousmane Sonko ak Macky Sall, seen xeex bu metti bi. Sénégal amuñu dara, dañuy wër di leb. Macky Sall mi ngi gis dëkk bi, dëkk bi doxul, dëkk bi tali yi baaxuñu, dëkk bi amuñu teer, dëkk bi amuñu berte, dëkk bi rafetul, làmp yi lëndëm na. Macky Sall dem lebi ji xaalis, xaalis bi mu leb da koo ñëw indi pour defar ko pour dëkk bi, dëkk bi baax. Macky Sall di tabax berte, loo xam ne musul am Sénégal, mu leen koy defaral, di tabax teer, di tabax ay làmp, di tabax ay tali. Mais yéen ñi nga xam ne yéen lañ koy defaral te yéen a ko moom, ndax Macky moomu ko bindu ci turam, pour yéen waa dëkk bi la. Su ngeen meree yéen ëllëgee ngeen dem songe ji Macky Sall xeex ak moom, moom ma ngeen mere, mais da ngeen di dem berte bi ñuy defar te xaalisu beneen dëkk lañ ko jëlee, ñu war koo fay, da ngeen di dem yàq ko. Ngeen dem fekk teer bi ngeen yàq ko. Ngeen dem fekk feu rouge yi nga xam ne dañ leen ko defaral pour yéen, yéen a koy jëriñoo, ngeen yàq ko. Ngeen dem fekk biis yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a amul xaalis, borom alal yi dañuy dem di jël seeni oto, du ñu yéeg ci biis yi. Yéen doomi baadoolo yi ñàkk yi, yéen a ci yéeg, yéen lay jëriñ, ngeen toj biis yooyu taal ko. Comportement yooyu nag mooy waral su ngeen amee ay gouvernement, bu ñu ñëwee ba gis leen, dañu naan ñii day comme que duñu ay nit, ñii day comme que seen mentalité yi baaxul, ñii day comme seen xalaat bu sous-développé la ñu am, xaaral ñun ñu wut xaalis rek te dem suñu yoon. Ñu ñëw ñoom it sàcc, defar seen bopp, defar seen famille, dem seen yoon. Yéen ngeen xëyati jooy ba wadd, ne leen wàcc leen, jëlaat keneen ku ñëw nax leen, parce que yéen pour ngeen fal nit foog mu nax leen, foog ngeen gis ku saf làmmiñ, ku mën a wax ay bal pour nax leen, naan seen yuur yi, parce que da ngeen neex a naan seen yuur, nax leen, mën a wax wax ju ba garaaw, vulgaire, ñaaw làmmiñ, sañ, capable. Di nga mën a sos africain pour mu fal la, di nga mën a sos, di nga mën a wax lu dul dëgg, Di nga mën a wax wax ju ñaaw, di nga mën a capable, parce que ñoom loolu moo leen di dundal. Soo ñëwee ne leen réalité baa ngi nii, di wax dëgg, di ko teg ci respect, di ko teg ci yoon, dañ naan kii du waaja. Waaye boo ñëwee di wax lu ñaaw, di wax lu bon, am fit di xool fu mu gën a garaawee nga di ko wax, dañ lay fan. Africain du bëgg day fan, dañ lay jël fal la. Su ko defee nag, buñ la falee, yow nga lekk ba suur. Buñ demee ba yeewu, sa fekk trop tard, defaru nga ba pare, ñu indiwaat keneen ku la gën a garaaw, kooku tamit toog. Noonu lañ koy toppante, di ko toppante, di ko toppante ba génération boobu jeex, beneen génération ñëw, Afrique di gën di dellu ginnaaw. Kon problème bi yéen ñii la, problème bi yéenay problème bi. Donc nag c'est trop tard, c'est trop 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 tard. Afrique, soo demee ci dëkku tubaab yi, Yàlla wàccu fa, yonant bi wàccu fa, ay nit la fa Yàlla wàcce. Yéen li leen Yàlla may, mayu ko tubaab yi. Tubaab yaa ngi nii fi ne Dubaay, hôtel bii ma dal presque $500 lay fay, te bu ma fi musaan ñëw $200 lay fay wala $250, waaye fi mu nekk $500 lay fay. Maa ngi feebar sàngu liw ndax li ma fay dafa bari, parce que tubaab yëpp jóge nañ ci seen dëkk ndax dafa sedd, ñu ngi fees dell ak Dubaay. Dubaay pour am fi hôtel jamono bii c'est très jafe-jafe, parce que Dubaay dëkk baa ngi neex nugg, tubaab yi seen dëkk yaa ngi sedd, tubaab yaa ngi fi fees dell, hôtel yëpp bukk nañ ko, parce que tubaab yi seeni dëkk la fa nekk du jàmm, sedd goo xam ne glace day wàcc, loolu nit mënu koo dundee. Yéen nag Yàlla may leen jant bi tiim leen, géej gi du upp, ngelaw li di leen naawee fu ne, océan Atlantique, océan Pacifique ak Méditerranée bi, ngeen am lépp. Yàlla may leen nag der yoo xam ne nii tey su ngeen rombee weñ bu xoosee tubaab, tubaab ba xotteeku. Yéen bu ngeen rombee weñ bu leen xoosee day weex tàll, ngeen fomp ko tiflit dem seen yoon. Tubaab am na kàttan yoo xam ne loo xam ne su ko yenoo du ko mën. Yow nit ku ñuul ki mën nga koo yenu, bala nga koy mën a xam nga songoog tubaab, boo ko yenoo danga ko naan dal ci suuf ndax yaa ko doole. Yàlla jox leen suuf soo xam ne nii tey lu ngeen fa bay mu sax. Tubaab yi dañuy dem di wër dëkk yu am naaj ci toog di xool naaj bi di bronzé wu. Yéen nag ngeen di gis naaj 100 ans 4 dimanche, lu ngeen ji mu sax. Yàlla wàcc leen. Tubaab yi amuñu ay jeunes, dañuy gaaw a màgget. Seen doom yaa ngi nii, ku ci am 30 ans mel ni ku am 50 ans. Yéen nag bu ngeen amee 40 ans, bu ngeen amee 40 ans day mel ni 16 ans ngeen am, parce que seen dara baax, seen yaram baax, seen immunité baax. Yàlla wàcce tubaab yi teg leen fa ñu ne di arbitrer, wàcce naar yi teg leen fa ñu ne di arbitrer. Yàlla bu leen neexoon jaxase leen, Yàlla dara tëwu ko, bu ko neexoon mu jaxase tubaab yi nit ñu ñuul ñi ñu bokk benn dëkk buñ dëkk. Waaye Yàlla daa jël tubaab yi teg leen fa ñu ne di arbitrer, jël naar yi teg leen fa ñu ne di arbitrer, jël indo yi teg leen fa ñu ne di arbitrer, jël chinois yi teg leen fa ñu ne di arbitrer, jël africain yi teg leen fa ñu nekk di arbitrer. Tubaab yi nag ñoom xool li leen Yàlla defal, parce que Yàlla da leen wàcce ba pare ne leen damay toog di seetaan, wàccatuma ñëw di leen defar, parce que la ma doon defar defar naa ko presque 43 93 milliards d'années maa ngi defar univers bi. L'univers ça date plus de 93 milliards d'années. 93 milliards d'années kenn mënu koo dund ci kaw suuf ku dul suñu borom bu tedd bi, rabbi zul jalaali wal ikram. Yàlla toog di defar univers bi, di préparer univers bi pour wàcce ñu fi ñun doomu aadama yi. Yaa ngi dégg? Yàlla di def lool, di def lool ba heure wàcce bi jot. Bi Yàlla defaree ba xam ne li mu defar baax na, dafa taxaw tagg boppam ne lii ma defar baax na, is good. Yàlla dafa taxaw ne baax na, waxal ko boppam, muy univers bi baax na. Yàlla wàcce fi doomu aadama yi. Kon Yàlla lépp lum ñu war a defal, defal nañu ko ñun doomu aadama yi. Lépp lu ñu soxla di ko ñaan Yàlla, di ko tàllal loxo naan Yàlla may ñu, may ñu, Yàlla may nañu ko ba pare. Yàlla daf ñoo teg ci néeg boo xam ne nii lépp ngi fi, am na or,